أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام دائمين على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى قيام الساعة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñi ngi tijjee suñu jataayu tey bi suñu kàddu ci sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ni amul kenn ku yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lor ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Di seede ni Muhammad alayhi salaatu wassalaam mooy ndaw li mu yónni ci ñun, ci nit ñi ak jinne yi. Yal na Yàlla wàccee xéewalam ak yërmandem ci moom ak ci képp ku jaar ci yoonam ak i saxaabaam ba ila qiyaami saa. Bu loolu weesoo, mbokk yi, delluwaat di sant Yàlla ci xéewal yim ñu indil, defal ñu ko, rawatina ñiy nekk ci école bi. Xéewal yooyu du ñu deñ di ko sant ci loolu moom Yàlla subhanahu wa taala, ci mu ñuy dimbali, di ñu kàttanal, di ñu yombal ba at bu nekk ñu mën a taxawee jataay bu mel nii, boo xamante ni bala ñuy dugg ci li ñuy tax indi, dañ ciy bàyyi loo xel nit ñi bu baax. Benn objectif rek moo ko tax a jóg, mooy séentu ngërmande Yàlla subhanahu wa taala, mooy finalité bi: ngërmande Yàlla, yërmande Yàlla, ak mu boole ñu dugal aljana ci yërmandeem ndax xéewal yooyu. Waaye loolu nag, buñ ko naree def, dañuy sàmmoonteeg li Yàlla bëgg ci ñun ak li yonente bi alayhi salaatu wasalaam jàngale ci teggin ci wàllu sàkku xam-xam, parce que lii benn anam la rek ci nit ñuy sàkkoo xam-xam, conférence gi mel noonu. Jullit nag bu jógee di uti xam-xam, am na teggin bu mu war a mën a am, parce que diine ji diine Yàlla la, lépp teggin la, ci déglu ba, ci teewlu ba, di bàyyi xel li ñuy wax, xam ne waxuñoo ak ma Sàmba, waxuñoo ak ma Demba, yow miy déglu yow la ñuy waxal, te kiy wax ak yow mooy boroom asamaan ak suuf. Loolu buñ ko xamee, yéene bi day sell, taxawaay bi day rafet. Buñ ko xamulee, lii topp ci ginnaaw yëpp du am njariñ. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Suñu jataayu tey bii tombeek le 5 mai 2016, journée bi am na ñu mu mag ci classe bi. Yaakaar naa lii ñuy def nii, am na ñoo xam ne ñu ngi toog fii moo leen mag, ndax bu amul 20 at tamit jege na ko, te musul deñ di am. Programme tey bi nag da cee bokkoon loo xam ni moom la ñuy jiital, muy kàddu Yàlla subhanahu wa taala, ci faram fàcce lenn ci kàddu Yàlla subhanahu wa taala, tijjee ko jataayu tey bi, ñaan Yàlla li des ci kanam yépp barkeel. Te barkeel jataay bi mooy dégg lañ fi wax, xam ko, jéem koy jëfe, sellal ko. Barke bi loolu la, bu loolu amul barke amu ci. Li jiitu nag mooy tafsirul quranul karim maa imamina wa cheikhina Alxasan Sarr, imam fi masjid unité 24, unité 21 fi Parcelles Assainies. Kon di ñuy jiital mooy jël benn aaya ci suratu Nuur, la lumière, muy verset 31. Gëstu ba ñu gëstu ba xam am solo gu mu am solo ci jigéen, mu xam la ca Yàlla wax, moo tax ñu seppi ko ci Alxuraan ni mu yaatoo, jéem koy tafsir. Kon aaya boobu yéen ñii lay waxal, yéen jigéen ñi. Imaam day commencé léegi dugg ci. Bu imaam pare, am na yeneen jataay yu ñëw ci kanam, di buñ ci yegg rek ñu leeral ko incha Allah. Mais nañu njëkkee jataay bi nga xam ne nag moo ëpp solo, ndax jigéen kese moo ko tax a jóg. Boobu ngoon lañ koy def, te maam Jaara ñaa moo koy def. Mais ci suba am na ñaari jataay, bii moo ci jiitu, am na beneen bu ci war a topp bi isnillah, boo xamante ni day wax ci wàllu islam, dëgg-dëgg islam mooy lan, ak islam niñ ko jàppee, ndax noonu la wala du noonu. Kon ñu dugg ci tafsir bi, ci ñaan Yàlla mu dimbali ñu, ñu jox kàddu gi imam Alxasan Sarr. Ñi ngi ñaan ci yéen déglu ak bàyyi xel ci li ñuy wax bu baax. Alquran kàddu Yàlla la. Fa iza qura alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Du sama wax, du waxu imam de, waxu Yàlla la.
Mu ne bu ñuy jàng alxuraan na ngeen déglu, déglu xol ak xel. Déglu leen ko ci nopp, déglu ko ci xel ak xol, ngir amaana ci loolu Yàlla mu yërëm leen ci. Kon nañu déglu kàddu Yàlla, bàyyi imaam mu dugg ci mbir mi. Haza wallahu a'lam.
Alhamdulillahi wasalaatu wassalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw ba ñu sante suñu boroom, ñaan ko mu julli ci sunu yonent ba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di jiital ci suñuy ñaan ñi nga xam ne ñoom ñoo dajale seeni xalaat, dajale la nga xam ne mooy seeni pexe bay mën a amal daje yu mel nii. Yal na Yàlla subhanahu wa taala nangul leen, boole leen ci ñiy jottali kàddoom di ko ragal te duñu ragal kenn ku dul moom. Di leen ñaanal yéen tamit ñi wuy si, ndax tey bis la ci Sénégal bu ñuy jàppee ni bisug feet la. Heure bu bisu feet ñëwee, nit ñi dañoo jàpp ne war nañoo man di noppaloo ko nelaw ba midi jot. Kon képp koo xam ne bàyyi na ci itteem yooyu, mën na am làmb na poosam joxe paas ngir mën a ñëw fii. Li ñu koy jëkk a ñaanal mooy yal na Yàlla subhanahu wa taala nangul ko. Mbokk jullit, lii ñu bëgge waxtaane mooy téere borom bi subhanahu wa taala. Sunu borom moo ko wàcce ngir dundal ci xolu jaam yi. Kaw suuf ñi fi Yàlla jàpp ne ñooy dund mooy jullit ñi nga xam ne ñoom ñooy comprendre alquran. Borom bi ne afaman kaana mayitan fa ahyaynaahu wa ja'alnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman masaluhu fi zulumaat laysa bi xaarijin minha. Xoolal ki nga xam ne dafa dee woon, ñu dekkal ko ay ci alquran, may ko leer gu muy dox ci nit ñi ay muy alquran, ndax dana yem ak ki nga xam ne ci ay lëndëm la nekk, te mooy bépp xalaat bu safaan ak alquran te du ci génn ba faw. Mbokk, téere bi la Yàlla wàcce woon ngir sellal suñu bakkan yi. Doomu aadama Yàlla da koo bind mu nekk zaluum, bakkanam di ko yóbbu ci lu bon. Inna nafsa la ammaaratun bisu, bakkan lu bon rek la lay xiirtal, illa ma rahima rabbi, lu dul lu Yàlla yërëm. Bokk na nag alquran ji la sunu borom di sellale bakkani jaam yi. Qad aflaha man zakkaaha. Alquran ji it la sunu borom teg muy benn yoon, benn yoon ci kaw suuf buy jëme ci ngërëmam, buy jëme aljanna. Ku ca topp yaa ngi jëm direct ilal janna, kooko mooy yaa ngi alko. Alquran ji it ci la suñu boroom leerale nit ñi ñu mën a comprendre àdduna bi ñuy dund lan mooy wàccuwaayam, naka lañ ko war a jëfee. Loolu bokk na ci kon ñu xam ne teraanga doomu aadama yi ñu texe àdduna texe àllaaxira, sunu boroom mi ngi ko tënk ci ñu daldi topp ab téeréem daldi koy jëfe. Heure boo xamee ne nii nit ñi dem nañ ba doylu ci alquran, gàddaay alquran, su boobaa da leen di jural jafe-jafe àdduna ak jafe-jafe àllaaxira. Mbokk jullit yi, heure boo xamee ne nii doomu aadama yi dem nañu ba bëgg doon am jàmm seen biir, bëgg am ak dal ci kaw suuf, bu ñu dee Yàlla gërëm leen, Fokk dañuy taxaw ci téereb Yàlla bi, araamal lam araamal, waaye topp ndigal yam joxe. Sunu Borom mu ne: inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam. La nga xam ne mooy la gën a kawe ci lu doomu aadama di am ci kaw suuf, muy personnalité bu mat sëkk ak ñitu gu mat sëkk, alquran rek mooy la nga xam ne moom mooy jubale ci loolu. Mbokk, suñu Borom subhanahu wa taala bokk na kenn kum ñu yónnee woon, mu nekk suñu royukaay, mu jox ko, doyloo ko, mu jottali ñu risaali bi, mooy sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam. Mooy ki déggoon alquran, mooy ki Yàlla wàcce woon na ko leeralal alquran ji ñeel jaam yi. Wa nazzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Wàcc naa ci yow téere bi ngir nga leeral ko. Ci alxuraan, mbokk, mi ngi noonu, dafa aaje leeral ndax dañ koo war a dund. Su ko defee kon, kan mooy ki nga xam ne moo ko mën a xam? Muy sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag yonent boobu moo ko doon leeralal ay saxaabaam. Saxaaba yooyu nga xam ne suñ masaan ñëw di jël alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daawuñu paase 10 aaya. Aaya yi bu dee ne dañ koo jàng, ñu xool lan moo cay jëfe ñu jëfe ko, lan moo cay tere ñu ba ko. Loolu itamit day won ne kon doomu aadama bi war nay xool alquran, fexe ba comprendre ko. Ca malheureusement man ngaa gis 100 jullit yooyu jàng alquran, waaye ña ko ca comprendre du mat sax 10. Ca sun Borom dafa bëggoon ñu comprendre téere bi, moo tax mu ne: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yadabbaru ayaati wa li yatazakkara ulul albaab. Téere la boo xam ne dama ko wàcc ci yéen muy lu barkeel, amul ku koy jëfee lu dul sa dund dana barkeel. Waaye dama ko indi ngir ñu settantal ay aayaam, di méditer ci aaya alquran, di xalaat. Sunu Borom Yàlla subhanahu wa taala, gis nañu ne jël na téereem boobu daal di koy wàcce, wax nit ñi it ne: waaw, afala yatadabbaruuna alquran am ala qulubin aqfaluha? Mu nit ñi lu tax lu ñu settantal alquran, wala boog seen xol yi dafa am loo xam ne lu ci tëju la? Mbokk, falilahi alhamd, bi ngeen xalaatee nañ jël téereb Yàlla bi daal di ci nafar. Ñi ngi ñu wax ñu nafar ci benn aaya alquran, 6000 ak quelque la aaya la, ñu ne nañ ci waxtaan ci benn aaya. Te loolu itamit, mbokk, nekkoon na doxaliinu sahabatul kiram. Sahaaba yi, da ngay gis ku masaan jël benn aaya alquran, guddi gi yépp moo koy répété, di jooy, di rukkoo ak di sujud. Te loolu ñu ngi ko jële sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Taxaw na guddi lëmm di répété aaya ba nga xam ne Isa ibn Maryam dana ko wax yowm alqiyaama: in tuazibuhum fa innahum ibaduk wa in taxfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Di ko répété ba bi mu xëyee, lenn ci saxaaba yi ne ko: man de dégg naa nga def loo xam ne bu doon kenn ci ñun moo ko def, nit ñi dañ ko ayibal, parce que guddi gi yépp benn aaya ngay répété. Mu ne ko: day dama doon ñaan Yàlla ay ñaan, may na ma ñaar yi, doonte ne mayuma benn bi. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha, gis nañu ne kii di Urwa ibnu Zubayr nee na: ñëw naa ci boori yoor yoor soxla yaay Aïcha, maa ngi ñëw fekk ko mi ngi jàng alquran, di jàng aaya bi sunu Borom di wax naan ca suratul Tuur: inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwa albarru rahim. Mi ngi koy jàng di jooy. Ma taxaw, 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 mbir mi yàgg, ma ne: ah, naa dem marché. Ma dem marché ba dellu si waat, ñëwaat fekk yaay Aïcha paasewul aaya bi. Ay Yàlla day Nekkoon nañ di ko woo, te loolu waa àjjana ñoo koy wax. Nekkoon nañ di woo sunu boroom, nekkoon nañ di tiit ba ñuy dund ci kaw suuf, moo ndax ñun daañu réussir, di ñaan suñu boroom. Suñu boroom fa mën na allahu alayna wa waqaana azaba samuum inna kunna min qablu nad'uuhu innahu huwa albarru rahim. Yàlla baaxe ñu, musal ñu ci mbugalum sawara samuum, ndax ñun dañ ko doon woo. Loolu mbokk, kon tey bu ñu ne nañu dellu ci benn aaya ci téereb Yàlla bi, daje ci xalaat ci loolee, mbokk, dañuy gis ne lu jaadu la. Mbokk, alquran ji nañu xam ne différence bu rëy nekk na ci moom ak li nga xam ni waa àdduna dañ koy tëral ci ay yoon, tudde ko constitution, tudde ko ay loi yu mën a doon. Doomu aadama buy tëral, xelam mi ngi yem ci jamono bi muy dund walla espace bi muy dund. Gis nga référendum bi ñu fi mujj a def, sóoraale wuñ ci Mauritanie, sóoraale wuñ ci Guinée Bissau. Kon doomu aadama dafa limité wu par le temps ak espace. Amma sunu borom Yàlla bi mu wàcce alquran, moom mooy kii moom temps ak espace. Ay laa yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama, dara riiru ko. Xamoon na ne 21e siècle dana am, peut-être 30e siècle dana am, sunu borom dara réeru ko. Looloo tax lam tëralaloon sahabatul kiram, lu ñuy mën a dund la, lu ñuy war a dund la ba ila yawmi din. Loolu ci sunu borom la jóge. Borom bi ne ba àdduna tukki, borom xel du gis défaut ci lii nga xam ne nii moom mooy alquran jooju. Su ko defee sunu borom mu ne du ko dikkal mukk li nga xam ne ak neen la, na doon ci kanam la wala na doon ci gannaaw la. Amul benn défaut bu historien mën a gis ci alquran, amul benn défaut bu scientifique mën a gis ci alquran, amul benn défaut buy koo xam ne nii dafay toppatoo xam-xamu doomu aadama bu mu mën a doon ca xam ko nam ko war a xamee ba pare di am lu muy gis défaut ci alquran. Kon alquran jooju mi ngi noonu, sunu borom Yàlla subhanahu wa taala leeral nit ñi fu ñu war a jaar. Mu am ci aaya bi ñu war a tafsir tey ci incha allah, mbokk bi dañu ko tegal ñu jàng ko bala ñu koy tafsir. Aaya bi ñu war a jàng tey muy aayatu xijaab, di aaya buy wax ci voile. Mbokk, voile boobu gis nañu parce que suñu borom Yàlla wàccee doomu aadama yi nga xam ne àdduna nax na leen, rawatina ñi am influence Europe boobu, séddale ne ko nañ ci ay façon. Am nañu jàpp ne waaw, voile day naam lu Yàlla digle lu baax la, waaye nag loolu lu valable la woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am ñeneen ñu ne non, voile du lu alxuraan digle, aada la rek ju arab yi doon def. Bu dee intellectuel moderne, ñoom dañ koy bañ, jàpp ne voile dafay freiner la nga xamee ne mooy taxawaay bi jigéen waroon taxaw ci kaw suuf. Façon bu nekk ñu taxe leen ko. Noo am la nga xamee ne mooy muuraay, jàpp nañ ne dafay bloqué doomu aadama. Xas bu nañu xas leen ko ci ay tente la yuy dox ak prison la yoo xam ne dañ caa tëj jigéen ñi. Yooyu kon di mbir moo xam ne mbokk, incha allah daañ ci tontu ci kanam. Bokk na lu ñu lay jëkk a wax, yow jullit, sunu borom Yàlla moo ñu bind ca moo ñu xam. Borom bi ngir bëgg nit ñi mën a continuer am ci kaw suuf, mën a am njaboot, ak njaboot ni mu mettee yar, sunu boroom def ci jigéen ñi loo xam ne dana mën a attirer góor ñi ci ñoom, ba tax góor mën a dem liggéey ay ati ati at, investir ko, jox ko benn jigéen ngir mën a jot ci moom. Résultat ba cay jógee mën a doon ay doom yoo xam ne day continuer. Mais bu dul woon ak loolu Yàlla def ci jigéen muy xëcc góor, kon doon na néew Ay góor ñoo xam ne dañuy jóg di dugg ca la nga xam ne mooy sëy. Suñu xoolee borom boobu subhanahu wa taala mi ngi ñu koy wax ci ne zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisa. Borom bi nee na doomu aadama yi bëgg naa loo leen ay doom, bëgg loo leen alal, bëgg loo leen or ak xaalis, bëgg loo leen ay fas, bëgg loo leen ay tool. Mu ne lii lépp xéewalu àdduna la, waaye ba mu koy lim lu mu njëkk a wax mina nisaa, mooy ci jigéen. Ca mooy góor heure boo xam ne dem na ba majeur, li muy xalaat fan lay gisee jigéen bu ma bëgg ba mën a ànd ak moom. Ba la plupart du temps sax li sunu ndaw ñi di xewal mooy ku ci na majeur ba am moyen takk soxna, da ngay daal dem beroog moom, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, bàyyi sa njaboot gépp, dem beroo ak sa soxna. Loolu kon la suñu borom def jigéen di attiré góor. Yonent bi alayhi salaam doon wax ne bàyyi lu ma jigéen ñi lu gën a tar, bàyyi lu ma góor ñi lu gën a tar fitne bi Yàlla def ci ñoom ci jigéen ñi. Loolu nag mbokk jullit moo tax ba sunu borom Yàlla subhanahu wa taala ngir xam loolu mu xam, mu indi loo xam ne dana mën a freiner ba góor ñi duñu jëm ci jigéen ñi ne bàyyi ma yi di demee seen moroomu jigéen. Daa di def ay barrage yoo xam ne góor day dana mën a ànd ak sagoom ba baa kaka Yàlla di booleel, jigéen mën a ànd ak sagoom ba baa kaka Yàlla di booleel. Borom bi subhanahu wa taala mu ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkaruun. Sunu borom mu ne maa leen séparé, def ñuy góor, def ñuy jigéen, def seen diggante bëggeel ak cofeel. Loolee ngir ay xalaat mi ngi ci ñeel ñépp ñoo xam ne dañuy doon ñuy xalaat. Loolu Yàlla def, góor bëgg ko jigéen, jigéen bëgg ko góor. Moo tax ba sunu boroom ne gis nga yow jigéen, boo melee ni nga war a mel, góor boo dajal rek xelam mi ngi ci yow. Kon xam nga nooy def, yow muurul sa awra ba baa góor bi nga xam ne charte sëy mat na sa digganteeg moom. Su boobaa nag mboolem taar bu la Yàlla binde mën nga ko koo jox sans réserve. Mais bu dul looloo, sa yaram bi xamal ni day am ñetti cër yuñ ko xaaj. Am na benn cër boo xam ne bu ndaw bu Yàlla may jàmbur yi mën koo gis, comme ni muy ñëwee ci kanam. Am na beneen cër bu gën a yaatu tuuti boo xam ne say jegeñaale, baay yaak frère ya mën nañ koo gis. Amaa nag gis sa taar bi la Yàlla binde yépp, kenn moo ko am droit gis, kenn. Muy kan? Muy kooku nga xam ne charte sëy daje na sa diggante ak moom. Loolu kon mbokk moo tax sunu borom Yàlla tëralal ñu la nga xam ne mooy xijaab boobu. Ca mbokk jullit, nañu xam ne voile bii ñuy nar a waxtaane, mboolem diine yi kaw asamaan dañ ko indi. Boo demee ci juif yi, boo doon seetaan télé tey di xool les juifs orthodoxes, nga gis seen jigéen ñi ni ñuy muuroo, ñoo gën a rafet muuraay lu ëpp ci julliti tey. Nga dem ci chrétien yi xool leen, ñi nga xam ne dañuy fonk seen diine, meluñu comme sunu sœurs yi ngeen gis Dakar, nga xam ne ab voile la ñu teg seen kaw bopp rek, waaye dañuy muuru ba seen lépp daj. Loolu mooy la nga xam ne boo laajoon mag ñi dëkk Saint-Louis, bi ñu fiy jëkk indi église yi, jigéen tubaab yi daan nekk foofu dañ daan muuru ba seen xar kanam mooy feeñ ak seeni loxo. Loolee kon ñoo bàyyi ci xel bu baax. Amma boo demoon tey ji lu mel ni évangile bu ñu wax selon Paul, Paul boobu day wax ne bépp jigéen boo xam ne gis nañ ko mu bañ a muuru, ku mel noonu nañ ko wat nel. Ndax ñoom gisoon nañ ne li gën a nekk toroxal jigéen ci kaw suuf moo ñuy wat ko nel. Kon bépp jigéen buñ gis kii kat dafa bañ muuraay, nañ ko jàpp ñu wat ko nel. Loolu mbokk avant l'islam la. Avant amma nag ñun buñ ñëwee ci biir l'islam la sunu borom Yàlla di wax ak ñun ci aaya boo xam ne Ñi ngi ñaan mbokk bi bu jàppandee mu tegal ñu ko, ñu déglu ko ni ko suñu borom waxee avant ñu koy wax ci làmmiñ bi nga xam ne moom ngeen dégg, incha Allah, su dee élément bi baax.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ala kulli xaal mbokk, kon gis nañu ne loolu mooy ayat yi nga xam ne suñu borom Yàlla subhanahu wa taala wàcce na ko, daa di leen koy jagleel yéen jigéen ñi. Suñu borom jëkk na wax ak góor ñi, sant leen nañuy sajji seeni gis ca wattu seeni pay. Mu ne looloo gën ñeel leen ca Yàlla dara ump ko ci li ñuy jëfe. Doyoon na sëkk nga xam ngeen lang àdduna bi yépp, heure booy wax ak mbooloo, wax ak góor ña, day yóbbaale jigéen ña. Waaye sunu borom comme li muy wax ñor na ko pour jigéen ñi xam ne kenn fàtteewu leen, mu indi benn aaya bu gudd boo xam ne na ko Yàlla détaillé, presque amul aaya bu mu ko détaillé ci Alquran, aaya bu gën a bari ci lu muy dellu ci ay tur. Borom bi ne yow yonent bi, wa qul lil mu'minaat, waxal ñi nga xam ne dañoo gëm. Waxul waxal sénégalais yi wala waxal waa Makka, waaye def na ko waxal ñi gëm ne ñoom nañuy sajj seeni gis. Mbokk, bët mooy porte bi gën a rëy bi jëm ci xol. Doomu aadama la ëpp la muy bëgg, da ngay gis na ay bëtam ñoo ko koy may. Loolu mu tax bët doon benn mbir boo xam ne bu ñu war a sàmm la. Suñu borom mu ne nañuy sajji lenn ci seeni gis. Waxul ñu sajji seen bët, waaye def ne min absaarihim. Ay war ngaa jëfandikoo bët yi di xool la nga war a xool, mais nag suñu borom ut ci kubéer, kubéer gu gaaw a tëju. Ca mooy heure boo demee ba yegsi ci loo xam ne xaram naa xool, te jël sa bët walla nga dummóoyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne bul tegale xool xoolaat. Bu dee xool bu jëkk bee Yàlla may na la ko, boo doon dox ci mbedd jàdd koñ gis ku def yaramu neen, nga wëlbati say bët, amoo ci benn bakkaar. Amma boo wëlbati ko waat xoolaat ko nag, yonent bi mu ne fa awlaa laka wa saani aleyk. Bu jëkk ba moom amoo ci bakkaar, bu mujj bi nag bakkaar la ñeel la. Wax leen ñuy tëj seeni bët. Ca loolu it mbokk mu lay jàngal yow jigéeni jàmbur, xamal ne amoo droit booyal say bët lu la neex seetaan. Na doon seetaan boobu nit la Ci koo xam ne dafay taxaw sa kanam, wala nit la gu taxaw ci ay image. Lii nga xam ne mooy film porno yi, lii nga xam ne mooy góori caaxaankat yi nga xam ne dañuy tëb di dal. Yow jigéenu jullit, xamal ne sa borom Yàlla mi la may ay bët ca xañ ko des millions ci ay jaamam, mayu la ngay seetaan lu xaraam, na doon ci nit direct la wala ci par intermédiaire ca nataal bu mu mën a doon ci image yi. Sunu borom Yàlla teg ci it ne nañuy wattu seeni pay, yaxfazna furujahunna, nañuy wattu seen awra. Mbokk, wattu awra ñaari mbir la. Benn mooy suturaal ko ba bu ko kenn gis, waaye téye ko it ba doo ca njaaloo. Képp ku génne awraam fu mu génn ñépp gis ko, kooku san deful ndigalu Yàlla bi mu ne wattu leen seen awra. Koo xam ne day muuru ba ne malacc, waaye ba pare di njaaloo, kooku it wattul awraam. Soo demoon tey dëkk yu mel ne Maroc, da nga fa gis ay prostituées yoo xam ne dañuy muuru ba daj, seen benn bët rek la ñuy génne. Ku ñu dajal ci mbedd mi xam ne jàppale yow ñu toog caaxaankat nga, ñu piis la ànd ak yow. Kon ñaari yépp la Yàlla santaane, nañu muur yaram boobu, waaye nañ moytu la nga xam ne mooy njaaloo. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala bim ko santee góor ñi daf ne zalika azka lahum, looloo gën a sell. Loolu it mu lay wan yow jigéen a jullit, bokk na la gën a màgg loo xamee ne nii da nga ko taxawee ci kaw suuf, mooy nga muur la nga xam ne moom mooy say awra ca wattu sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxewoon ci benn ordonnance bu lay mën a dimbali ci loolu. Mu ne ay yéen ndaw ñi, ku ci mën a sëy na dem sëy, ku ci mënagul a sëy nay woor ay bis, loolee dana nekk ci moom lu koy mën a aar. Loolu itamit kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Gis nañu mbokk jullit, sunu borom mu ne bu ñu génne seen taar lu dul la ca feeñ, bu ñu génne seen taar lu dul la ca feeñ, illa ma zahara minha. Boroom xam-xam yi am foofu la nga xam ne mooy ixtilaaf, lu dul la ca feeñ mooy lan? Am ñenn ci ñoom ñu jàpp ne la ca feeñ mooy yëre yi nga xam ne kenn mënu ko nëbb, wala boog léeg-léeg ngay dox ngelaw daal di génne sa awra ci benn côté tayoo ko, ñu ne lool rek la. Waaye jigéen dafa war a muur yaramam yépp, kenn warut a gis ci moom dara. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo jàpp ne bal la ca feeñ mooy la yonent bi alayhi salaam waxoon Asma bintu Abi Bakr, ca mooy jigéen bu gisee, bu demee ba commencé gis baax, kenn amatul droit gis ci yaramam dara lu dul xar kanamam ak fi ñuy takk montre jëm suuf kese lañu am droit gis ci moom. Donte ne ñun liñ koy waxee ci jataay yu bari, tubaab yi dañuy wax ne dans les pays des aveugles la borgne est roi. Su ñu demee ci dëkk boo xam ne ñépp dañoo gumba, suñu fa gisee koo xam ne benn bëtam rek a yàqu, dañ koy fal buur. Looloo tax ñun au Sénégal suñu débat yeggagul ci niqaab, ndax dañuy jël sunu yaram yépp ñu muur ko am déet. Débat boobu nañ ko bàyyeeg Arabie Saoudite ak koy teg yoon. Mais ñun koy li ñuy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu dund ba sunu société sénégalaise bi yépp comprendre ci ne jigéen dañu war a muur seen awra ba mu des seen xar kanam ak seeni loxo. Loolu ñun bu ñu ko amoon dañuy sant Yàlla bu baax. Allahuma nag boo tolloo ci étape boobu it, bu mu tax mu ko nga gis ko muur kanamam nga koy ayibal. Soxna yonent bi dañ doon muur seen kanam, la ëpp ci soxna saxaaba yi dañ doon muur seen kanam. Su ko defee muur kanam googu dafa doon loo xam ne lu baax, lu rafet la, lu mat la, doonte ne génne sa kanam nekk na loo xam ne lu daggan la, génne fi ngay takk montre jëm suuf nekk na loo xam ne nii lu daggan la. Lu dul la ca borom xam-xam yi di dolli rek, fi yëg kanam nga defoo ca taar. Amma kanam nga boo ko taaralee ci rouge à lèvres yañ cay def ak ca saf-safal yi jigéen def seen kanam yi kenn xamul lu ñuy nurool, su boobaa Amoo droit di ko génne. Mais bu dee kanam gu naturel kese la, loolu da ngay gis ne islam dana la may loolu. Borom bi subhanahu wa taala, gis nañ ne jigéeni arab yi xalaatuñ woon génne seeni ween, xalaatuñ woon génne lenn seen yaram. Luñ daan def, dañ daan sol col gu yiw, jël seen musóor teg seen bopp, langal seen gannaaw, comme ni ngeen gisee meer yi di ko def. Sunu borom Yàlla nag ne déedéet, nañ jël musóor yooyu ñu daan teg noonu ci kaw bopp bi, nañ ko wàcce ba muur seen baat yi. Wal yadribna bi xumurihinna ala juubihinna, nañ muur seen baat yi. Loolee mbokk julit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu doon Alxuraan da doon wax jigéen na muur ay poojam, wala jigéen na muur ay wetam, wala na muur ay weenam, kon arab yi dañ naan ko waaye Muhammad dañuy fontoo, jigéen nan lay génne ay poojam, jigéen ni muy génne ay weenam ci biti. Naam, bu Alxuraan ñëwoon ne yéen jigéen ñi seen jumbox yi ak seen ndigg yi na ngeen ko muur, kon arab yi yéeféer dañ naan ko Muhammad bu ñu fontoo, jigéen dana génne jumboxam ak nangam. Kon la Alxuraan tombeeloon mooy baatu boobu, sunu borom ne nañuy fatt baatu boobu bi. Loolu muy wane ne kon leneen lépp dañ ko war a muur. Borom boobu subhanahu wa taala ne ngalawaay la nga xam ne mooy seen taar, buñ ko won lu dul liste 12 personnes yi sunu borom di wax. Ki jëkk ci ñoom mooy illa li buulatihinna, bu ñu won seen taar lu dul seeni jëkkër. Bu dee jëkkër ak jabar moom, seen yaram amul limite. Lu ne góor mën na ko gis ci soxnaam, lu ne soxna mën na ko gis ci borom këram. Loolee ñu xam ne mooy la gën a wér. Gannaaw ba sunu borom Yàlla subhanahu wa taala daa di ne walla boog la nga xam ne mooy seeni baay. Seeni baay dana yóbbaale la nga xam ne mooy sa magi baay ak sa rakki baay. Ñooñu la nga xam ne mooy taar bi Yàlla maye ñu mën koo gis ci yow, dara nekkul ñu gis ko. Te loolu mooy la islaam xamoon taar ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo takkee chaîne fi chaîne gi di tege ak chaîne bi yépp ba jëm kaw ba sa bopp yépp, islaam may na la say baay gis ko. La nga xamee ne mooy sa kaw conco bi ba jëm suuf, islaam may na la say baay gis ko. La nga xam ne mooy sa digg yeel bi jëm suuf, islaam may na la say baay gis ko. Loolu foofu la yem, ndax loolu mooy place ya nga xam ne dañ ca daan takk taar ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom subhanahu wa taala bi mu ne la nga xam ne mooy seen baay, en général jigéen day sëyi kër jëkkëram, te lu ci bari jëkkër day dund ak baayam, mu ne walla boog seen baayi jëkkër. Doonte ne seen baayu jëkkër mooy baay yi jur seen dëkk seen jëkkër, ndax xam nañ ne kooku rekk mooy mahramam. Amma bu dee magi baay ya ak rakki baay ya jëkkër ya, loolu ñoom bokkuñu ci loolu. Safaanoog sa bàyyi bopp ak sa rakki bàyyi bopp. Bokk na ci it lu sunu borom subhanahu wa taala wax, walla seeni doom, sa doom, sa sët, ñoom ñépp mën nañoo gis loolu ma la wax sànq. Walla boog la nga xamee ni nii moom mooy sa doomi jëkkër. Góor bu dee da ngay sëy ak moom, mu am yeneen doom feneen, doom yooyu mën na am say morom lañu, mën na am mën nañ laa jur sax. Islaam may na la li ngay won sa baayu bopp nga won ko sa doomi jëkkër yooyee. Gannaaw ba frère ca mooy koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay, wala ngeen bokk baay wala ndey kese, ku mel noonu am na droit gis la nga xamee ni nii sa baay am na droit gis ko ci yow. Doonte ne frère yooyu mi ngi yem ci ñi ma la wax, da ngay bokk ak moom ndey ak baay wala ndey wala baay. Amma suñuy yaaye bokk wala suñuy baaye bokk wala nangam ki nangam, Loolu mbokk da ngay xamee ni naam ak mbokk day dox na seen diggante, mais l'islam du gërëm abadan la nga xam ne mooy sa awra ngay nekk di ko feeñal ci moom. Noonu it la ko Yàlla waxee ci sa doomi sœur yi, képp koo xam ne sa jigéen la, mboole mi doomam am nañ droit gis la nga xam ne sa baay am na ko droit gis ci yow. Gis nañu itamit sunu borom Yàlla génne ci liste bi aw nisaihinna, wala seeni jigéen. Lu tax suñu borom ne seeni jigéen? Boroom xam-xam yi dañu ne Yàllaa ngi ci jublu jigéeni jullit ñi. Amma bu dee jigéen boo xam ne dafa bokk ci ahlul kitaab wala jigéen boo xam ne yéeféer la, yow jigéeni jullit sa taar waroo ko ko won, ndax ñoom amuñu lu ñuy xaraamal, day dem naan jigéen sàngam nii la mel naa la mel, kon yow nëbb ko sa taar boobee. Loolu tax aw ma malakat aymaanuhunna, lenn ci mufassiru ne ñoom dañ ne mooy jaam yu jigéen ya nga xam ne yaa ko moom. Ñooñu moom même bu deente ne dañoo bokk ci ahlul kitaab, dara nekkul ci nga war leen la nga xam ne mooy sa taar boobee. Mu am ci ñeneen nit ñu ci Yàlla yombalal, mooy góor yi nga xam ne Yàlla dogal na mënuñu dikkal jigéen, xam nañ ci ñoom ne ñii kat mënuñoo dikkal jigéen, muy attaabiina gayri ulil irbati min ar-rijal. Ñooñu dara nekkul ci nga won leen loolu nga xam ne limité woon nañ ko sànq ca la nga xam ne mooy sa awra. Sunu borom it daal di ci teg awi tifli allazina lam yazharu ala awrati nisa, ak xale yi nga xam ne musuñoo feeñu ci awray jigéen ba di ko xam ba mën a am kattan di mën a ànd ak jigéen. Ñooñee dara nekkul ñu won leen seen taar. Allahuma lu ca borom xam-xam yi di wax mooy xale yi démb ak xale yi tey bokkuñu. Démb daa ngi gis xale bu dem ba am 15 ans, affaire yi jigéen du xalaatam, du ci bàyyi benn xel, mënoon na fanaan ak ay jigéen benn néeg ba fajar, du xalaat dara. Mais jamonoy télévision yi ñu nekk, jamonoy jokkoo bi, da nga gis xale yu bari avant 10 ans lu seeni bàyyi xam-xam nañ ko. Ngi noonu wala maa ngi liir ci benn journal fële ci Allemagne rek, ñuy wax ñaari xale yu am 9 ans ñoo jël benn xale bu jigéen bu am 6 ans ànd ak moom ba yàqu ko, ci 9 ans lañu am. Loolu kon muy wane ne war nañ jéem a xam ne gone tey yi nu ñuy mën a fexe ba di leen moytu suñ kemtalal kattan, rawatina di leen won seen taar. Mu bokk ci it suñu presse bu bon bi, wallahi presse bi nga xam ne day génne fii Sénégal, am na ci kenn ci ñoom bëgguma ko tooñ, mais xale bu ndaw la ñu wone, koo xam ne à peine ay 7 ans la am, mi ngi nekk ci kaw benn driyanke, ñu naan xoolal à cet âge il est déjà pervers. Te loolu du loo xam ne nii lu ñu def noonu rek la, waaye loolee ay yàqkat yi bëgg a yàq suñu société bi ñoo koy wone di ko tasaare. Su ko defee yeneen xale yi nga xam ne seen xel daawul xalaat nekk ci loolu, seen yëg-yëg day teel a jóg, seen xarisa loo leen li gën a poussé ci jigéen ñi. Mbokk bu ñu xoolee lii benn liste la bu 12 nit yu sunu borom ne yow jigéen ñii day am nga droit ñu gis fi ngay sa kaw ween yi, boo takkee chaîne fi muy tegee ba ci kaw, am nañ droit gis sa digg loxo bi ëmbaale conce bi ba ci suuf, am nañ droit gis sa digg yeel ba ci suuf, nga xam ne ci ñu daan takk seen xulxaal yi, loolu am nañ droit gis ko ci yow. Amma bu dul ñii, ñooñu amuñu droit gis ca la gën a tolérant ci li boroom xam-xam yi wax, te ñu wax leen ko sànq, mooy sa xar kanam ak la nga xam ne moom mooy say ténq. Mbokk dañuy gis ne am na benn problème toujours buy posé wu. Ibaadu yi du ñu joxe loxo, du ñu nuyoo. Waaye yow jullit tey jii bu ñu xoolee rek, ki ñëw ne la ne bidon bi day bu ko xool de, bul xool sama bidon bi, mu dem ñëw fekk ngay laal bidon bi, ndax yow tooñoo ko? Ah kay tooñ nga ko. Kii la tere xool ndax laal moom tax wax na tax na ñuy wax déedéet.
Kon ki la lislaam ne wóoroo nekk di xool awraam, loolee kon di ko laalante ak moom du lislaam tere la. Loolee ñu bàyyi ci xel bu baax, jigéen ñi ngeen bàyyi ci xel, mooy yow jigéenu jullit, bul jël sa loxo bi mukk di ko teg ci loxo góor goo xam ne sëy dagan na seen diggante. Ca ñii Yàlla wax fii yépp ay góor lañ yoo xam ne sëy du dagan seen diggante ba ilaa yawmi diin, sëy du dagan seen diggante ba ilaa yawmi diin. Loolu la ci sunu borom Yàlla génne. Borom boobu nag gis nañu ne lii mu ñuy wax mbokk ci aaya yi, am na ay yeneen aaya yoo xamee ne nii sunu boroom wax na ko ca, doonte ne dañuy doyloo aaya boobu ci suratu Nuur. Allahuma lu dul ñàkk jëfe aaya bi, lan mooy danger bi ci nekk? Sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam mu ne dana am ñuy ñëw sama gannaaw, doonte ne ñooñu man gisaguma leen. Nee na ay góor la yoo xam ne yar yi ñuy yor day mel ne ay geenu giléem, geenu nag, dañ koy jël di ci dóor nit ñi. Ca loolu yéen ñëpp xam ngeen ko tey, muy suñu homme de tenue yi, dañ ciy dóor nit ñi ca dóoruñu leen ci dëgg. Mu amit jigéen ñoo xam ne dañuy woddu waaye dañuy rafle. La ca borom xam-xam yi firé yépp am na suñu jamonoy tey. Am na ñu jàppe ne dañoo woddu, ay dañoo bëri ay yére, waaye bu ñu génnee seen yére day rafle. Loolu ñu ngi koy dund tey. Amul benn jigéen tey lu dul ne suñ dajale woon 10 moroomam, ku nekk mën na laa abal loo sol ca ay yéreem du jeex. Am na ñu ne kaasiyaatin aariyaat mooy dañuy woddu waaye seen lu ëpp ci yaram day feeñ. Tey ñi ngi koy gis suñu mbedd yi. Am na ñu ne dañoo wodd ca dañoo rafle, ay la ñuy sol dafa yaraax. Loolu lépp ñi ngi koy gis ci mbedd mi. Loolu kon yonent bi alayhi salaam mu ne ñoom xetu àjjana sax du leen xeeñ, xetu àjjana du leen xeeñ. Ca àjjana boo ko soree nangami ki nangami at mu xeeñ la. Loolu moo tax ba yow soxna si déglu aaya yi, déglu waxe yonent Yàlla bi, bàyyil xel ci ne wareef la ci yow ci nga téye say bët, bañ cay nekk di xool lu araam. Wareef la ci yow ci nga muur sa awra, lu dul ci liste boobu Yàlla subhanahu wa taala tëralal la ne ñii ñoo am droit gis la ca Yàlla maye ñu gis ko. Borom bi it subhanahu wa taala gis nañ ca aaya ba balay jeex, mu ne ngalawaay bu ñuy jël seen tànk yi di ko dóor, wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yuxfina min zinatihinna. Bu ñu nekk di dóor seeni tànk, ca jigéeni arab yi bu njëkk dañ daan takk ay lam ci seen tànk. Wax naa leen sànq ne li lislaam maye mooy xar kanam bi ak loxo yi. Kon tànk yi jigéen dafa war a fexe itamit di ko muur. Waaye ñoom dañ daan romb ay góor, suñu rombee ne tëng tëng seen tànk, bu ko defee lam yi ñi takk daal di yëngu pour attirer góor ñi ci ñoom. Sunu borom Yàlla subhanahu wa taala araamal ci ñoom loolu. Bokk na lu ko borom xam-xam yi di méngaleel muy dàllu coquette yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy sol. Dañ gis kenn ci ñoom bu doon romb fii di dox, comme niñ ko tudde rek, da nga koy dee coquette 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 coquette, loo xam ne góor ñëpp seen attention day ñëw ci moom. Mbokk, loolu da ngay gis jigéen wurul def lu demee noonu. Boo munte ñàkk a mën a sol dàll yooyu coquette coquette it, ngalawaay xoolal naka ngay doxe dox bu teey ba doo romb di attirer attention nit ñi ci yow. Lii mbokk mooy lañu sunu borom Yàlla sant ci mboolem jigéen ñi daal di koy jëfandikoo ba baa ñuy daje ak seen boroom. Sunu boroom maye na jigéen bu màggetee mu dindi muuraay, waaye nee na buñ continué woon muuraay loolu mooy la gën ci ñoom. Donte ne ñun dañ jàllar bi sunu société, mère yi màgget yi ñooy muuru, am maa ñi toll ci muuraay ñu gaafal leen façon gaaf bu nekk. Booy dund dund bu dëkk mel na Sénégal, alhamdulillah, yéen fekk ngeen nit ñi xam muuraay, mais ñi jëkk a osé muuru fii nekk ay xale, da ngay gis dañuy wax ñi dañuy gaaf tenj.
Ñii day dañoo ay gaaf, ñii dañoo kaza, ñii dañoo kaza, ndax ni mu tumuranke woon ci biir société bi. Waaye ñu xam ne mbokk, loolu sunu borom Yàlla moo ko digle. Muuraay boobu nag, heure boo ci jógee, xamal ne noonu yaa ngi taxaw sa kanam. Noonu yooyu bokk na ñi ci gën a màgg mooy ñiy wax ci turu diine. Am na benn kilifa gu mag ci Sénégal ba wootoo ay centaine de milliers ñoo koy wër, mu ne muy xas muuraay, noo jël ay sër naan da ngay muuru malaj malaj. Mais muuraay personnalité la. Jigéen, sa personnalité mooy sa xijaab. Ak noo mën a solo, am nga personnalité boo xam ne boo ko melee kenn du la ñeme. Mbokk, loolu kon tuumal na Yàlla, tuumal na yonent Yàlla. Ça veut dire que ne soxna yonent bi amuñoon personnalité, doomi yonent bi amuñoon personnalité. Ba Yàlla di wax yonent bi alayhi salaam: qul li azwajik wa banatik wa nisaa'il muminin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waxal sa soxna yi, sa doom yi ak jigéeni jullit yépp ne nañuy muur la nga xam ne mooy seen awra, sol seeni jilbaab, muur seen awra. Loolu buñ ko defee kenn du leen lor. Kon loolu mbokk, da ngay gis ne yàq munta paase wax yoo xam ne ju bon noonu la. Na am mbokk, boo jógee nga bëgg a muuru, da nga am jafe-jafe bu rëy ci société bi mel ne Sénégal, ndax ñu bari ci ñoom dañuy confondre li ñuy tudde ak ibaadu ak muuraay. Pour ñoom muuraay identité ibaadu la. Ba da ngay gis koo xam ne ku gëm Yàlla la, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi at Makka, mais nanguwul njabootum muuru, ndax bu ñu muuroo ça veut dire que ay ibaadu lañu. Mi ngi noonu. Sama mbokk bi ma koy wax léegi, nga xam ne ñoom ñoo yor opération muur say cër, ma ci wax benn jigéen boo xam ne ku jokkoo ak ñoom la, bëgg muuru, waaye jëkkëram moo ne ko doo fi muuru. Wax nga xam ne comprendre ñu l'islam. Am na ay jeune fille yoo xam ne ñu ngi nekkoon ci lycée Limodak daan basket, ba Yàlla subhanahu wa taala ci yëngatu bi yi ngeen di yëngatu, ñu dem ba comprendre na ñu yooyu dañ ko war a bàyyi dem di muuru. Keroog ba ñu muuroo la leen seen papa génne kër ga, ñu indil ma leen, ma laaj leen ndax amuñu mbokk bu leen gën a jege, ñu ne ma sunu maam mi ngi fi. Ma ànd ak ñoom ci seen maam ci Grand Médine. Keroog foofu la ñu fanaan, ñu dox ay jéego, dox ay jéego ba baa góor gay doog a mën a comprendre pour mën leen a delloo siwaat. Al muhim moo di ne léegi sax yomb na, waaye gis nañ ñi jëkk a muuru ci yéen, am na ñuñ ci daan tëj ñéeg di leen dóor dóor yu metti rien que pour ñu bàyyi muuraay boobu. Ca loolu it xam leen ne mbokk jullit war ngeen koy suuraale. Fëlilaay alhamd nag Yàlla woyofal na ko léegi ba très rare nga gis ko ci yegg bañ koy def ay mbugal yoo xam ne day yegg ci dóor ak leneen. Donte ne am na ñu bari ñoo xam ne xañ na leen ay liggéey, ay jigéen ñu bari ñu ngi may def ay témoignages, ay emploi yu ñuy woote, ñu ñëw ak lépp lu ajoo ci ñu jël leen, mais comme dañu ñëw ak seen voile ñu rejeté leen. Nga gis koo xam ne moo leen gën a mooy diplômé ñëw ak courte robam, ñu daal di koy jël. Waaye mbokk, santal Yàlla ci loolu. Nga gëm ne sahabatul kiram, sunu borom nee na uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. Sahaaba yi dañ leen génne woon seeni kër, génne leen seeni alal, nangu seen lépp, ñu nangoo gàddaay dem ngir uti ngërëmal Yàlla. Kon it yow buñ la xañee poste bi, bàyyi ko ci wuti ngërëmal Yàlla. Suñ la dàqee ci poste bi, bàyyi ko ci wuti ngërëmal Yàlla. Am na benn jigéen boo xam ne ci sunu jàkka lay jullee fële ci parcelle, sëy ba mu doon sëy muuraay moo ko fa jëlee. Bàyyi jëkkëram ba nekk ca kër ga moo ne ko sama kër kenn du fi muuroo, di fi ibaadoo, loolu tas sëy ba. Mais mbokk, na la Yàlla jaral sa sëy, na la Yàlla jaral sa liggéey, na la Yàlla jaral sa réew, na la Yàlla jaral lépp. Comme royukaay yi saxaaba yi ñu bëgg a jël def leen la nga xam ne moom mooy ay royukaay. Mbokk jullit, muuraay bi nga xam ne sunu borom Yàlla daf ñu ko digal, nañu xam ne wax naa leen sànq ci ne diine yépp a ko digle, waaye tak dafa am charte yu ko lislaam tërale. Masalan tey lu bari ci jigéen ñi Jàpp nañu dañoo war a muuru rek. Lan mooy muuraay? Na nga jël daggati kol def nii ci baat bi, jeex na. Ba mi ngi may fàttali benn ci sama benn doomu xarit, daf ko yóbbu colonie. Bi mu demee colonie ba ñu jàngal ko dañoo war a muuru, mu jóge ci colonie ba xëy suba, mi ngi woddoo serviette am di waaj a sangu ji, jël benn kolom takk ci baat bi, biir baag ween yaag yépp ci bitti, ndax moom lañ ko jàngale mooy da ngaa war a muuru, kon li ci des mën na koo génnee. Mais mbokk, loolu ñu bari ci jigéen ñi comprendre luñ ko. Alhamdulilah, am na waxtaan bi fi war a ñëw ci ngoon, dana gën a détaillé ci loolu, kon duma ci tardé. Waaye dama leen di wax rek ci islam yan charte la teg muuraay boobu. Jullee ngi nii, sunu borom nee ne waylun lil musallin. Dana am ko julli ba pare, julli gi rëbb ko, Yàlla rëbb ko, ndax joxu ko charte yi mu ko war a jox. Muuraay gi Yàlla da ci tëral ay charte. Charte yooyu yi ci gën a siiw juróom-ñaar la, juróom-ñaari charte nga la waay yow jigéen jàpp ko. Bi ci jëkk moo di ne ni sa yaram yépp nga muur ko, sa yaram yépp nga muur ko. Soo ci mënoon a boole kanam ga ak loxo yi muur lépp ba kenn gisul ci yow dara, xam da ngaa weex, xam da ngaa ñuul, loolu mooy la gën. Islaam nag may na la nga génne sa kanam, nga génne say loxo. Loole mooy charte bu njëkk bi. Ñaareelu charte bi mooy ñu moytu mu nekk taar buy attirer nit ñi ci yow, ndax dañ laa sant nga muuru pour nga effacer. Kon nag boo jëlee yére boo xam ne ma ngay briller, ma nga taaru ba nga xamee ne foo romb nit ñëpp xool la, xoolaat la, loolu it da ngay xam ne ba tey mbir bi nekk na loo xam ne nii des na. Amma bu dee ñetteel bi mooy mu bañ a doon lu xat. Ca foofu nag la ñu Yàlla gën a notoo biñ ñëwee ci ibaadu moderne yi xew léegi, koo xam ne ni pantalon lay sol, sol bodéem, jël daggati kol teg ci baat bi, ñu ne ibaadu la. Loolu mbokk da ngay gis musiba bu rëy bu ñu Yàlla nattoo, rawatina diggante ñaari at yi, ndax li jigéen ñi jëkk a def mooy dugg ci pantalon, sol pantalon, mu nekk musiba bu rëy. Mais léegi pantalon yooyu ñu daan bañ démb, daanaka comparé ak pantalon yi jigéen ñi sol tey, vraiment da ngay gis ne sax différence bu rëy moo ci nekk. Mooy li nga xam ne da leen di muule, kole seen yaram bi ba ni Yàlla binde cër bi ci kaw ba ci suuf, lépp da ngay xam ne nii la toll. Loolee mbokk col la goo xam ne taxul woon ñuy wax muuraay. Waaye muuraay dafa doon loo xam ne dafa war a yaatu ba jigéen ji kenn du xam ne ab tànkam nii la toll, ni muy toogee kenn xamul ne toogukaayam nii la toll. Waaye tey da ngay gis jigéen boo xam ne xataa awraam sax, pantalon bi da koy muule ba won na la nii la toll. Mu nekk musiba bu rëy boo xam ne boo génnoon ci mbedd yi fële nga gis ko. Amma la nga xam ne mooy ñeenteel bi mbokk jullit, mooy lislaam du nangu nga sol lu yaraax, tissu bu yaraax boo xam ne tey jii boo doon dox say pooj yépp ñu gis ko, lu ndaw la nga jiital ñu gis ko, gis la nga xam ne mooy sa biir soutien-gorge yàgg yi nekk ci biir yépp. Muuraay googu it taxul ñuy wax muuraay ci lislaam. La nga xamee ne nii moom mooy juróomeel bi mbokk, lislaam du nangu jigéen di parfum ba xeeñ di dox ci kanamu ay góor. Loolu ba tey nekkul muuraay, ndax muuraay xijaab la, ay mooy barrage bi nga xam ne dafay dox sa diggante góor ñi. Kon góor gi même bu dee gisul sa awra, nga jël la nga xam ne nii mooy pompe yooyu nga xam ne jigéen ñi tey dañ koy def bala ñu jóg seen déodorant yi fu nañu puus puus ba yow boo doon daje góor boo ko dandee 10 mètres xet gi mooy jëkk a yegsi ci góor gi avant mu yegsi ci yow. Loolee nañu xam ne itamit taxul ñuy wax muuraay bi Yàlla subhanahu wa taala gërëm. Amma la nga xam ne nii mooy juróom-benneel bi mooy moytul yére bi nuroog yére góor. Bépp col boo xam ne góor ñi ñoo koy sol, yow jigéen doo ko muure sa awra. Ca loolu it mooy nattu bu rëy bi ñu ci Yàlla nattoo. Boo gisee benn groupe de jeunes ñuy ñëw fële, daañ dem ba jege la ngay doog a ràññee, ah, kii mooy góor, kii mooy jigéen, ndax ñoom ñépp a yem. Ca bokk na la nga xam ne moo ko gën a suuxat ci ñun Mooy école bi nga xam ne tubaab bi bi mu koy indi, da koo indi woon ngir defar benn société boo xam ne day dëppoog seen culture ñoom. Génn nañu ci sunu diine, génn nañu ci suñu aada. Moo tax ñu indi ñu li ñuy tudde ay tenue. Nga dem ci école yu bari yoo xam ne góor ñi ak jigéen ñi ñoo yem tenue ñuy sol, ñooy ànd, même pantalon, même chemise, même veste, même cravate, kaza wa kaza. Donc loolu da ngay gis day briser la Yàlla defoon ci góor jigéen, loolu da koy dindi. Moo tax Islam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daa dañuy wax ne Yàlla day mi ngi rëbb bépp góor buy col colug jigéen ñi. Te loolu da ngay gis ne société bi d'accordu ko. Tey jii sunu société Sénégal fi ñu toll, bépp xale bu jigéen bu génnoon sol benn jupe, daa di sol benn oom, génn fii ci mbedd mi, léegi ñu yuuxoo ko, dóor ko ay xeer, ndax société bi d'accorduñ ci loolu. Ok, léegi nag ñu xool moom petite sœuram génn sol pantalon moom, sol jegetam moom, bu ko neexee sol ay training am moom, bu ko neexee sax jël ab cap teg ci, mais bu génnee léegi nit ñi dañu jàpp ne c'est très normal. Waaye mbokk, nañu xam ne nim ñaawee jigéen, nim ñaawee góor sol jipam ak marinière am, musóoru, génn ci mbedd mi, noonu la ñaawee góor jigéen ci boppam sol col ga grand frère am wala petit frère am di sol, génn ci mbedd mi. Amma la nga xam ne nii mooy juróom-ñaareel bi, mooy bu mu nuru nuru colug yéeféer. Li nga xam ne yéeféer yoo ko melawaa di ko coloo, yow jigéenu jullit, fexeel ba bul sol col gu mel noonu. Malheureusement, comme ñun li ñuy yar tey mooy la ñuy jóge Occident, la ëpp sunu jigéen ñi tey, xale yu jigéen ñi tey, soo leen gisee ñuy dox ci mbedd mi, nga xool waa France nañuy doxee wala waa London nañuy doxee, doo ci gis différence. Allahuma lu dul léeg-léeg sunu xale yu jigéen sénégalais yi ñeme nañ def yoo xam ne tubaab yi duñ ko def sax, ñoom duñ ko def seeni mbedd. Ndax fu ñu ko gisee, ñoo ngi ko gisee ci jigéen ñi nga xam ne ñooy artistes yi nekk ci film yi, artistes yi nekk ci théâtre yi ak podium yi, ñu jàpp ni lii ay mode la. Te boo demoon xataa tubaab yu baax yi sax, ñoom ñemewuñu di def loolu ci seeni mbodd wala ci seeni biir ay nit. Su ko defee, mbokk jullit, nañu xam ne lii, mbokk, ab tënk la boo xam ne dañ ko doon tënk ci jaamu Yàlla gu màgg googu nga xam ne mooy li ñuy tudde xijaab. Yow ndawal jullit, xamal ne sa diine dee ko jëlee ci téereb Yàlla ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fexee jubóog moom, même bu doon société bi yépp dañoo safaanoo ak loolu, yow fexeel déggool ak sa boroom subhanahu wa taala. Gannaaw ba itamit, xamal ne bokk na lu gën a mën a sàmm sa kersa, lu gën a mën a sàmm say santé, lu gën a mën a sàmm sa jàmm mooy xijaab boobu. Sunu borom nee na bu ngeen xijaabee kenn du leen lor. Ngalawaay yow ndawal julit, xamal ni nit ñi am na ci ñoo xam ne seen bët day lor. Ñu bari ci jigéen ñi dañuy gis na leen Yàlla bindee, ñu ne futt ci mbedd mi, génne seen awra, ñépp di leen xool, jinne yi di leen xool. Yooyu dafa mën a am jeexital. Loolu tax daanu rab bi bari lool ci jigéen ñi tey, ay feebar yu dul jeex bari lool ci jigéen ñi tey, te lu ci bari ay bët moo koy waral. Kon suñu borom bu leen nee muural sa awra, mi ngi la bëggal jàmmi àdduna ak la nga xam ne moom mooy jàmmi àllaaxira. Loolu itamit sa moroom yi daañ la ci xas, daañ la ci saboote, waaye ku la xas saboote la, jox ko rendez-vous ca morgue ba. Léegi ngeen génn àdduna, jaar place bu ñuy wax morgue. Suñu fa demee dañ xam kan moo nekkoon ci dëgg, ki doon muur ay cëram wala ki ko daawul muur. Mbokk, boo demee morgue ba, kenn du lu jël say sipp ak say pantalon wodde la ko di la jox sa boroom. Daañ jël yére bu jot muur la ci, lëmës la ci ba dara du feeñ ci yow, ca lañ lay joxe sa boroom. Wolof yi nag dañ naan ko xamul la ngay mujje nga jëkke ko. Comme suñu boroom dañoo sant ko dee muur leen ko, nga bëgg boo dee ñu muur la, waaye bi ngay dund muural sa bopp. Loolu mooy la nga xam ne mooy la gën a nekk xel. Su ko defee la ñuy jeexale it mooy ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi gëm Alquran, Yàlla nañu Yàlla boole ci ñiy dund Alquran, boole ñu ci ñi koy jàng di ko settantal.
Yal na Yàlla subhanahu wa taala barke liggéey bi nga xam ne nii mbokk yi ñu ngi ci nekk di ko liggéey. Yal na Yàlla nangul leen ko, barkeel ko. Mboolem ñi fi teew, yal na Yàlla nangul leen, barkeelal leen, sàmm leen, sàmm seen njaboot, te defal ñu àjjana mu nekk suñu wàccuwaay. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
Yaakaar naa ni leneen du ko féete kaw ci am njëriñ, muy yeggeenu kàddu Yàlla ci anam bi ko imaam defe. Imaam am na aaya bu mu fi wax ci Alquran, afala yatadabbaruna alquran. Aaya boobu rek laaj la boo xam ni tontu bi moo doon déglu bu baax li imaam doon wax. Xanaa duñu settantal Alquran? Duñu ñëwaat di jaar ci li imaam wax yépp, déedéet, loolu du mën a ne. Te it duñ ko def ndax it kon day lëndëmal, parce que mën xanaa li ñu jàpp ni lu war a mën a nekk la, donte tafsirul Quran la, donte commentaire Quran la, ay laaj mën na cee am, ay question mën na cee juddoo. Ndax waxtu wi xat gi, ndax am na luy war a ñëw ci kanam, dañuy dem rek dugg ci question yi. Waaye bala ñuy dugg ci question yi, on aimerait bien s'excuser au niveau de celles qui ne comprennent que la langue française, si vraiment cela existe dans la salle. Parce qu'on sait que la langue de communication qui colle la mieux, c'est la langue wolof, du moment que c'est la langue la plus parlée peut-être par les gens. Sinon, on sait que c'est dans une école française. Peut-être il y en a des étrangères, ça on ne sait pas, c'est possible. Mais toujours est-il qu'on tiendra compte de tout cela pour les années qui vont venir, Inch'Allah. Mais on a toujours essayé de faire la communication en langue wolof, vu le fait que c'est la langue la plus parlée. Maintenant, cela ne va pas m'empêcher donc de faire en une minute, de repasser sur quelque chose de primordial. On parle du voile et Imam a parlé des conditions du voile. Que ça soit le français, l'allemande, la française plutôt, l'allemande, n'importe qui, si c'est une musulmane, elle doit se conformer à ces sept conditions. Ce que j'ai essayé de faire en français pour au moins que toutes celles qui sont là puissent en tout cas avoir une idée de cette condition que tout voile doit en tout cas réunir pour que ça soit un voile digne d'être un voile islamique. L'imam a dit que, en premièrement, la première condition, c'est que ça soit ample. Quand je parle d'ample, bon, si je dis ample, c'est que ça couvre tout le corps. Je pense que c'est bien ça. Que ça soit ample, que le voile couvre tout le corps, toutes les parties du corps de la femme. Ça, c'est la première chose. La deuxième chose, sinon la deuxième condition, c'est que ça ne soit pas quelque chose d'attirant, que ça ne soit pas un habit qui attire l'homme, qui pousse l'homme à regarder, à contempler et à jeter une fois, deux fois, une fois le regard sur la femme. Ça aussi, c'est une condition. Donc le voile ne doit pas être quelque chose d'attirant. C'est la deuxième chose. Et la troisième condition, d'après ce que Imam nous a enseigné, c'est de ne pas être serré. De ne pas être serré. C'est un peu différent d'être ample, mais de ne pas être serré. Les habits d'une femme musulmane ne doivent pas être serrés. Quatrièmement, ça ne doit pas être transparent. On ne doit pas voir à travers. À travers les habits de la femme, on ne doit pas voir son corps. Donc ça ne doit pas être, donc je veux dire, transparent. Cinquième condition, que ça ne soit pas parfumé. La femme ne doit pas sortir de chez elle en étant parfumée. Quelles que soient les explications que les gens vont nous donner, il fait chaud, quand on sue, on a besoin de se parfumer. Tous ces trucs-là, bon, c'est des explications qui ne tiennent pas. Mais l'habit de la femme musulmane ne doit pas être parfumé en dehors de chez elle. Sixième condition, ça ne doit pas ressembler aux habits des hommes. Hein, imam? Ça doit être différent des habits des hommes. Il l'a bien expliqué, Barakallahu fi. Il a été un peu même explicite et un peu long sur ce point. Donc je ne vais pas en tout cas revenir sur cela. On connaît qu'est-ce qui est l'habit d'un homme et l'habit d'une femme. Ça on sait. Ça on le sait bien. Et septièmement, Ça ne doit pas ressembler aux habits des mécréants. Ça doit être différent des habits des mécréants. Donc, tels sont les sept points, les sept conditions, je dis bien conditions, qui régissent en tout cas le voile islamique. Maintenant, tout habit qui se conforme à ceci est un habit accepté en islam. Que ça soit un grand boubou, un je ne sais quoi, l'essentiel que ça soit conforme à ceci. Faisons attention à ce qu'on dit, parce que ça crée des litiges, mais je pense que c'est assez clair. Si on se conforme à ces sept conditions, qu'importe en tout cas, le style, que ça soit sénégalais ou arabe ou tout ça là, l'essentiel que ça soit conforme à cela. Imam, c'est bon? Voilà, donc je m'excuse de repasser sur ceci, mais c'est juste pour donner ceci au moins à celles qui ne parlent que français, pour qu'elles puissent au moins avoir une idée de ce qu'on a dit tout à l'heure. Et à partir de là, je m'en vais aux questions qui nous ont été posées. Donc dañuy dem ci questions yi nga xam ni ñoo fi rot. Bi ci njëkk, imam, dangaa wax ci biir wax ji lu am solo, yal na la Yàlla fay te sàmm la te yokk la wér, sàmm la bu baax. Ci wàllu maquillage, imam, dig ñu laaye biir ci wàllu maquillage, ndax lépp moom la ñu war a bàyyiloo jigéen bi, wala am na lu ci dagan ak fa mu dagane?
Maquillage bu dee loo xam ne jigéen da koy taarale kanamam ci kanamu la nga xamee ne mooy jëkkëram ak la nga xamee ne nii mooy ay frère am, islaam du bañ loolu, ndax jigéen Yàlla subhanahu wa taala moo ko bindee ci taar. Li ñu ciy bañ mooy loo xam ne nii luy fixe la, ay soppi sa der, na doon danga koo xeesal wala dangaa jamu ay tuñ wala lu demee noonu. Amma loo ci diw mu taaru, nga xam ne boo dee génn raxas ko mu set wecc, nga dem gisante góori jàmbur yi, bu dee mi ngi yem rek sa jëkkër ak sa frère ak sa baay, liste boobu ma lim sànq, loolee du nekk loo xam ne nii lu ñu lay tere la. Wallahu subhanahu wa taala alam. Naam.
Imam, ñaareelu laaj, dañ fay tudd baatu mahram. Ñu bëggoon ci tënku rek, ñiy déglu ak ñi teew gën a xam mahram mooy lan ak ñaata mahram la ñu tudd ci aaya, ay mahram la tudd ci aaya.
Ala kulli xaal, buñ dee wax mahram, lañ ci jublu mooy ku sëy araam sa digganteeg moom. Boo xoolee aaya bi, sunu boroom ñim ci jëkka, kim ci jëkka tudd mooy sa baayu jëkkër. Nit ki boo xisee ba sëy ak moom ba ilaa yawmi diin, amatoo droit sëy ak baayam. Man ngaa sëy ak rakku baayam nag ak magu baayam, mais baayu directement amatoo droit sëy ak moom. Gannaaw ba say doom, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Waaye la nga xam ne nii tamit mooy sa doomi sœur wala frère, loolu ñoom it ay mahram lañu. Man nga ànd ak ñoom ci tukki, man nga leen a jox loxo, mën nañoo gis la Yàlla maye ñu joxe ko, ñu wane ko. Noonu la mahram boobu yem. Am na ñenn ñoo xam ne Yàlla tudd leen fii, waaye soo demee ci yeneen aayaat ci suratu Nisa, borom bi dana leen fa junju. Ca loolu bokk na ci lu mel ni sa baay, sa magu baay wala sa rakku baay. Moom la sunu borom di wax, mi ngi noonu ca amaamikum wala ammaatikum wala axwaalikum wala xaalaatikum. Foofu Yàlla dina fa tudd baay tax la ko wolof di wax, mooy mag wala rakku baay wala say nijaay. Ay sa nijaay sa mahram la. Doonte ne loolu lu lënt la ci Sénégal, ndax jigéen ñi dañuy wax seeni jëkkër nijaay. Ñoo bari ci ñoom jàpp ne nijaay mën na sëy ak jarbaat, waaye abadan, koo bokkal ndey kese wala nga bokk ak moom baay kese, ndey ak baay waxi noppi, mboole mi doomam xaram nañu la. Suñ xisee ba na mahram nag, ça veut dire que sëy aram na seen diggante, waaye mën ngeen a wéet, mën ngeen a ànd tukki, loolu lépp da ngay gis islam dana ko may ci loolu. Wallahu subhanahu wa taala alam. Naam.
Maam, ci aaya bi nga doon faram-fàcce, laaj bi dikk, laaj bi ki koy laaj li mu bëggoon mooy jigéen bi, xataa même góor gi nga xam ne dafa jóg ci tànku labat, bu ñëwee
Ala kulli xaal, la may jëkk a wax mooy képp koo xam ne yaa ngi jot jóg di labat soxna, na nga jëfandikoo la yonent bi alayhi salaam wax. Daf ne yéen ndaw ñi, ku ci mën a denc na dem denc. Ba nga xamee ne tey soo demoon ñu ne la a tey ñu may la, man nga ne ayca nañ ma may mu sëy si. Ay am nga foo ko yóbbu, am nga loo ko yore. Waaye boo gisee musiba bi ñu dal, waxuma leen démb, waxuma leen barki démb, no da dama ne waxuma barki démb wala barkaati démb, mais démb laa wax. Démb ci timis am na xale bu jigéen bu ñëw ci man ne ma man kat dafa am ko ma waxanteeloon, ne ma léegi moom dañuy xaar ba mu jàng ba pare, léegi la may doog a takk. Man nag dama am problème, am na koo xam ni vraiment ko baax la, ñëw na nee na ma damaa bëgg a takk léegi léegi, ma ne ko demal sëy ak moom. Yaa ngi dégg? Parce que ki nga xam ne yaa ngi toll ci jàng, sam njàng xamoo fu muy mujje, amoo liggéey, amoo dara, looy demee ci doomu jàmbur na ko kaay ma siñanteeg yow contrat, xaar ma bu ma pare naa la takk. Mbokk, loolu tubaab yi ñoo ko xam. La nga xam ne mooy doxaan gu yàgg googee tubaab ba ko xam. Ñun li ñu xam mooy labat. Moom la ñuy wax ci arab alxitba. Alxitba mooy lan? Dem nga ba mën a takk soxna, nga dem fekk wuy jur, nga ne ko ah man kat dama bëgg sa doom, mu ne la nangul naa la. Temps boobu ñuy lijjanti nu ñuy defere mariage bi la ñuy tulli xitba, nga xam ne lu mu sori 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 wurut a passé un mois. Bu dee ne nag loolu am na, da ngay xitba jigéen, islam may na la nga gis ko. Yonent bi alayhi salaam mas nañu bëgg a takkal Muxiira ibn Shu'ba soxna. Mu ne ko Muxiira, ndax kiñ la bëgg a may gis nga ko? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko demal nga gis ko, ndax waa ansaar yi seen jigéen ñi am na léeg-léeg luy nekk seeni bët. Muxiira ñëw ci góor gi, mu ne ko man day kiñ ma bëgg a may laa bëgg a gis. Mu ne ko ah waa loolu bëgg a gis lan, boo koy takk da ngay takk. Soxna si dégg ko daa di ne hey, comme yonent Yàlla moo ko wax na ma gis, na ngeen ko bàyyi mu gis ma. Daa di génn pour mu gis ko. Gis googu nag boroom xam-xam yi am nañ ci ay wuute. Am na ci ñoo xam ne dañu ne gis gi doy na ca mu xam, mu gis kanam gi, gis loxo yi. Allahuma ñu gën a tolérant ci ñoom dañ ne li frère am bu mu bokkal ndéeg bay di gis, te wax naa leen ko sànq, ay kaw dënnam, boppam, ay concoom, ay yeelam, nga xam ne frère am am na droit gis ko, ki ñëw di labat si am na droit gis ko ba xam li muy bëgg bëgg na ko am déet. Loolu mbokk mooy la ci gën a tolérant, la ci gën a logique. Am na nag ñu topp seeni bànneex, ñu ne imam Zahiri yi nee na am nga droit gis lépp. Ba kii nga xam ne mooy docteur Mouhamed Lo hafizahullah, mas naa koo dégg mu naan benn xale bu jigéen dafa ñëw ci man ne ma dafa am ko ñëw ne ma dama lay labat ci islam, may na ma ma gis sa lépp. Léegi ma futteeku mu gis sama lépp, wëlbatiku ne ma ah yow daal bëgguma la. Loolee mbokk xel mu rafet nanguwu ko, waxuma la nga xam ne mooy diine lislaam. Kon daal ci gàttal am na droit gis loolu. Gis googu ndax dafa war a nekk gis gu permanente? Déedéet, gis la koy gis benn yoon. Su ko doyee mu continuer pour mariage bi am, su ko doyul mu dem seeti keneen. Loolu mbokk mi ngi noonu, wallahu subhanahu wa taala alam. Naam.
Maanaam laaj bi dañuy laaj imaam la ngay laajee bi da ngay conseillé ay waajur yoo xamante ni amaana dañuy aaye seen doom yu jigéen ñu muur seen yaram. Amaana fii li ma fi wax imaam jot nga cee jaar tuuti.
Waaw.
Mooy école bi sax ñuy waxe tey di toog fi di wax. Je pense que bu amee des anciens qui ont fait 15 ans, en fait qui étaient là vers les années 2000, quelque chose comme ça. Il y avait ce cas-là, benn jigéen boo xam ne elle était voilée, mais pour vous dire, yéen voilée yi léegi sant leen gën na yomb ko ni mu meloon bu njëkk. Xale boobu Grand Yoff la nekk dëkk, English Club bi fii la bokkoon. Pour vous dire que jàngkat la woon, bu ñu xamoon ne suñu tukulóor bu ñu demoon ci archive école dañu gën a tudd, mais dafa muuru. Nijaayam ci buntu école bi la ko doon xaar, lu dul mu wàcc fi la ko commencé di dóore ba mu yegg seen kër.
Subhanallah.
Ñu ñii di wax yéen du lu ñu nettali, ñoo ko tee def ca la ñu xam ak la ñu am. Lu nekk daj na ko ci école bi.
Ñu laaj waajur yi, bu ñu demee ba bëgg a aaye seen doom, ñu sàmmante li Yàlla wax ci ñoom, luy taxawaayu doom ak luy conseil bi ñu war a jox waajur boobu.
Wa ala kulli xaal, taxawaay bi weesuwul ci nga ànd ak xikma, ànd ak rafetal, jàpp ne man kat sama baay bañu ma, daa xamul, ndax bu xamoon dana xam ne dafa war a sonn ngir man ma muuru, waaye warul sonn ngir dindi sama muuraay. Su ko defee ku mel noonu war nañ ko lay biir, mooy papa lii may def, defuma ko lu dul ne Yàlla ko santaane. Nga fexe ba xam aaya yi ko Yàllay wax. Aaya bi yéen ñépp jàpp leen ko, mooy aaya 31 ca sóoratu Nuur. Mi ngi noonu. Soo delluwaatoon am na yeneen aaya 59 ca sóoratul Ahzab, les coalisés, sunu borom Yàlla ma ngi ko fay feddali. Nga xamal na ko Yàlla lii Yàllaa ko sama papa wala sama yaay, lii Yàllaa ko santaane ci alxuraan, moo tax ma koy def. Association taxul, mbooloo taxul. Loolee gannaaw ba itamit mooy nga daal di muñ sa kemtalal kattan. Su doon te ne am nga pexe ba mën a am feneen foo dem ca mën faa dund sa diine, loolu it loolu la la lislaam di sant, na doon kër nijaay la wala kër keneen la. Soo demoon nag ba ñu lay mbugal guddeeg bëccëg ci amoo fenn foo jëm, ñàkk muuru ga ngay ñàkk muuru, loolee xamal ne Yàlla subhanahu wa taala may na la ci lor, may na la ci ndigal ngir loru ba baa ngay am pexe muuruwaat nga muuruwaat. Waaye bu dee ne dañ laa bundu xatal, taxawal ne la boo ko fi defee dañ lay dóor guddeeg bëccëg, su boobaa islaam tamit nekkul ne doomu aadama bi Yàlla da ko ne lii ma la sant def ko à 100%, bu lor taree Yàlla may na la nga def la ñu bëgg. Soo muñoon nag, même bu doon dañ la cay dóor ba rey la sax, loolu mooy la gën. Waaye tamit bu sa muñ yeggul foofu it, xamal ni lislaam du la ko toppee. Wallahu subhanahu wa taala.